Bëggee jot xaalis bàyyeekoo UK, Europe, USA, Canada, Switzerland ak àddina wërngal képp, Supersonix Money Transfer ñu ngi ci ànd ak yéen. Ak yónneekaay xaalis bu gën a màgg ci Gambia, mën nga jot xaalis fépp fi nga ne, bàyyeekoo Kartong ba Koina, te doo ci am benn jafe-jafe. Waaw, mën nga jot xaalis bàyyeekoo ci sa ay mbokka ak am di jàmma nekk ci UK, Europe, US, Canada, Switzerland ak àddina wërngal képp ak suñu yónneekaay xaalis bu màgg bi nga xam ne dafa wóor, gaaw te noppale fii si biir Gambia. Supersonix Money Transfer ñu ngi ci 34 dëkka si biir Afrika ngir jox leen melowaay yu gën si jotum xaalis bi nga xam ne kenn du ko laam-laamee. Saytu leen ñu si Google Play Store wala App Store ngir mun a bindu si suñ app bii di Supersonix Money Transfer app, ndax ngeen mun a bànneexu si suñ money transfer services yi. Ay mbégte rek la ak Supersonix.
Jaliba.
Amo, Moro.
Bari bii be maadiyaariŋ baake le.
Konkoto murukoto le, konkoto kuto koto puru koto bo.
Mu tooɲaa ti, Mandinkoolu ko, sila kotoo wo le ka taa saatee kotoo to.
Prince Kuyateh le Mamanta Naŋ Entertainment. Wo le be bembaa ke la Semega Jaane Hall, i ka a fo meŋ Kora Award. A te ke la puru a benti. N be korontoroo kaŋ ne ko, Ala kana n faa janniŋ wo.
I ye ɲiŋ kora bembaa miŋ je a ka naa ke Gambia jaŋ. Saatoo daa wo daa i taata jee, n ka a moyi le i ka a fo Kora Award. A maakaŋo maŋ tenkuŋ noo bankoo kaŋ. I ko bankoo ɲaatonkoo miŋ keta Adama Barrow ti, a niŋ a la nomoɲoo First Lady I ye ɲiŋ beŋ kerekere sika, i ye a dii itelu la le ka ke ɲaatonkoo ti.
Fatoumata Bah Barrow.
Amadou Kora wo fanaŋ be jee le beŋo to. Ajaratu Fatou Sonko Bakaw.
Kora Mansa.
Niŋ i ye a je i be kumboo la tumbuŋ kotoo to, i si a loŋ ko dali koloŋo le wo saabu. Kora maŋ ke bii feŋ ti.
A baraka.
Haa.
N ko i be tara la beŋo to.
N be jee ko duura, nte mu beŋ mele ne ti.
Képp ku ñu nekk di seetaan jamono ji, tey nag ma génnal leen suñ ne Semester Avenue. Xam ngeen nuñ ko dee defee rek, war a génn fii si airport, ma taseeg semester yi ak ñu nga xam ne sax duñ ay semester, waaye dañ ñëw welcome Semester. Suñ ne Semester Avenue nag, dañoo génn, ñu war a celebrate suñ brother yi, suñ sisters yi, suñ yaay yi, suñ auntie yi, suñ maam yi sax dañ leen di celebrate. Kon tey nag ñu war a génn fii si airport, doxantu, gis semester yi, gis ñu ko, ñu ñëw pour welcome semester yi, wala ñëw sax war a waxtaan ak semester yi. Man nag tey damaa daagu bokk ak semester yi, dox comme semester yi nu ñoo doxee. Si airport bi laa ñëw, kon damaa dundee comme ni ñu war a dundee rek. Tey nag ma ànd ak si suma xarit bi, suma naataango bi mu nekk Mariama. Nag tey ñu dara ñëw fii def ba mu baax. Seen mbokk la, seen xarit Kadi Touré. Kon nag dañoo def ba mu baax, Mariama. Léegi nag ñu ñëw bokk ak gars yi def ba mu baax si yëfi semester bi. Mariama, nuyu naa la.
Ok, Kadi, fay naa la. Comme nuñ ko dee defee rek, every year la. Ñëw si airport bi, ñëw welcome suñ semester. Gambian Talents TV la, Semester Avenue. Te dafa nekk li xamante ne foog naa Kadi dañ war a celebrate suñ semester, welcome suñ semester. Gambie ñëpp xam nañ ne suñu ay semester ñoo ñoo bégloo, Kadi.
Yow xam nga sax, su ma waxut sax ay yëfi fuun si ana mèche yi, ñun ibaadu yi, ibaadu war a def nii ma dangalu ba mu baax. Ñun ibaadu yi nag lu ñoo def mooy takka musóor ñëw fii nii def ba mu baax, moo tax ma bokk ak gaay. Tey nag dinañ waxtaan ñu bëree bëree bëri ñu nga xam ne ñooñu lañ fekk fii si airport bi. Duñ bàyyi ñëpp ñu nga xam ne sax dañ ñëw welcome gaay. Mariama.
Ko Gambia, ni moolu ko, like, Gambia diyaata le, haa diyaata le, duŋ ŋa a loŋ ne ko fanaŋ semester sewo tu, i sembentuyaata Gambia la diyaa kuwo to. Duŋ ntolu maŋ ɲaŋ na ka na semester tu jee, semester mu moo meŋ ti ɲanta ka naa le, ŋa i welcome, niŋ i ye diyaamu, niŋ i ye kacaa, ŋa i kontaani, ŋa a loŋ ne ko Gambia mu i la bankoo le ti. Duŋ moo bee ye a loŋ ne ko niŋ December siita, moo wo moo banta la bankoo kaŋ, a bee ka a fo le ko m batu ŋa taa yaa. So, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ne ko, like, a kontaanoo.
Wo le faŋo ye a tinna a ka diyaa nte ye pour n na naa airport o to, n na naa moolu je minnu ye a loŋ ko wolu le naata, n faamata i je le, i faamata suppalu to, i faamata mulu to, bene cinoolu to, i faamata ɲankatoŋolu to. Wo le ye a tinna a ka diyaa nte ye baake pour n na naa futa jee n niŋ moolu ye kacaa, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le faamata ka naa, jambaaroolu le mu i ti. Niŋ i ko jambaaroolu, itelu le keta moolu ti minnu ye a loŋ ko i be Gambia le nuŋ jaŋ. Bari fanaŋ, ka taa banta doroŋ, ka taa ɲinindiroo la, wo le ye sii jee. Woto, ŋa a miira niŋ i naata, wala fanaŋ hani i ka taa, ntelu ɲanta ka naa le pour ka finti ka a fo i ye moolu kontaanita wala ka i nimbaara, Mandinkoolu ko dii ka i nimbaara, kon foog ñu welcome leen. Léegi nag lu ñoo def mooy naka, waaye maa ngi gis environment bi nu mel, Mariama. Moolu siyaata domandiŋ, ŋa a miira plane lanta, moo doolu bi taa kaŋ, jamaalu fanaŋ bi jee minnu ye a loŋ ko wolu naata le ka moolu batu.
Fanaŋ ŋa a loŋ ne moo doolu fanaŋ ɲanta ka land le. So, yeah.
Yeah, wo loŋ, woto, m be a ke la wo le ɲaama, n na taa duŋ kono to, n niŋ moolu fanaŋ ye kacaa, minnu ye a loŋ ko wolu le naata welcome roo la. Aniŋ fanaŋ faŋ minnu ye a loŋ ko wolu le bi naa kaŋ Gambia teŋ December loŋ. Duñ def dara lu sedda. Gambian Talents TV ak ñun ak Seen Semester Avenue, dinañ leen ko andil.
Niŋ moo wo moo lafita ka kuu seneŋo fanaŋ moyi, i si sii noo, i be siiriŋ daameŋ to, i ye subscribe to moolu la YouTube channel at Gambian Talents TV, m be kuu seneŋo naati le. Ali si moolu follow noo at Facebook at Gambian Talents TV, ŋa duŋ ali kono to, moolu ye n na semester tandi ali la bii.
Mariama, ñu dem. Xanaa ne. Comme nañ leen ko waxee rek, dañoo ñëw waxtaan ak gars yi. Ma gis fi suma brother bi sanse bi suuf ba si kaw, moo tax ma ne leen ne kuy ñëw airport foog nga sanse. Du ma dem nag te waxtaanuma moom. Tur bi?
Man MLK.
ML.
Yeah.
Yow sanse nga de.
No, man sax na bi oyofal la rek, you know.
Oyofal, yow kan nga ñëw welcome nii?
Suma boy la, ñun ñoo fa nekk Germany, so moom tey la moo ñëw.
Oh, ok.
Yeah, maa ko jiitu just one week rek, you know. Man last week Friday laa fi nekkoon.
Yow nag nga bokk si gars yi, xam naa namoon nga Gambia torop torop. For how long have you been there?
Germany or Europe, like 8 years now, you know.
Oh.
Yeah.
Naka la woon dundee bi ak di foofu ak Gambia? What is the difference si dundin bi?
Different moom dafa bëri, bëri na trop, you know. Yeah. Europe moom doo ko mën a compare ak Africa, definitely. Ñun am nañ suñu own stuff, waaye mooy loolu daal.
Lan nga gënoon a nama si lekka yi?
Gambia.
Waaye sa sant bi laa bëgg a xam ak tur bi, ñu dem.
MLK la.
MLK.
DJ MLK.
Waa, ana sant bi?
MLK mooy Kujabi, sant bi mooy Kujabi, you know.
Kujabi. Yeah. Yow nag xam naa nama nga lekka yi de.
Joola la.
Aha, seen lekka yi. Naka?
Waaw, waaw.
Pemben.
Bu pemben bi, yeah.
Waaw, nga nekk ku nga xam ne dëkkuloo woon fii, yaa ngi out ak yooyu. Te ñëw nga, yaa ngi gis changes ak yooyu.
Yeah.
Maa ngi bëgg a xam ban lekka moo la gënoon a neex. Ban nga ne gënoon a nama sax?
Aso, lekka bu ma gënoon a nama moo nekk like plasas.
Am nga ko de.
Waaye boobu yaaxu naa si bu baax sax.
Dégg nga?
Yeah, yeah, yeah.
Yow, mbaa duma la fi simmi rek?
Non, hay, mënuloo ma simmi, ñaari mbuba laa sol. Benn bi su demee, benn baa ngi des.
Ah, com waay, lii la kay, sant nga ba nice. Nuyu naa la torop te kontaan nañ fekk la fii. Lan nga lay wax nag, konka liya baa ngi ñëw, xawma, élection baa ngi ñëw, te yéen a ngi Gambie, ma xam nag yéen bokk leen fii, da ngeen di tukki, waaye xam naa tamit, boo fi nekkoon ak yooyu nag, ñan nga war a votal? Élection baa ngi ñëw, naka la? Danga maa dee rek, kenn duñu dégg, man ak yow rek.
Dégg sax, hey. Élection bi moom mu ngi ñëw, ñëpp xam nañ ne mu ngi ñëw fu mu nekk nii daal. Lu gën a important mooy ñëpp ñu focus, you know. Election dafa nekk loo xam ne it's like politique la, you know. Dafa dem. Waaye xam nga ñun daal lu ñu sonal mooy dañ ko dee enu suñ bopp, yaa understand? Election dafa nekk loo xam ne dafa simple. Demal nga vote koy votal, you know. Sa morom suy votal keneen sax, amuloo right sax pour discourage ko wala wax ko yeneen ak yeneen. Moom moo feel like ne kooku la moo dropal kaatam bi, you know. So it's okay, ñun ñëpp benn leen, you know. So moo tax even ñun suñ nekkee fële di dégg tribalism buy daw nii, daf ñu dee foog, yaa understand? Because ñun tey amuñ dara lu dul fii. Tey soo gisee ñun ñuy tukki dem fële di liggéey pour fii la. Kenn du dem liggéey mu ne dama bëgg a sampa taax biir out bi, yaa understand? Dafa over costly. So tey pour ñun suñ family bi la fii. So luñ am pour wax suñ youth si ñu fi nekk, xam nañ ne dem bi moom ku nekk daal wis nga pour nga succeed in life, you know, pour nga make ko, you know. Waaye tam ku time am jot rek, da ngaa step foofu noonu. Ñun tam loolu la ñu ñaanal youth yëpp. Ku nekk daal nga bàyyi si xel te ñu focus si élection bi, ñu def ko peaceful way, koo xam ne ku nekk dafa am jaama, bul am bad mind si sa neighbor, because ñun Gambia bi dafa tuuti. Tey dinaa xam koo xamante yow xam nga ko. You understand? So mooy loolu daal, élection na nooy rek.
Waaye yaa ngi doon wax yëfi plasas bi, noo ko dee lekkee? Loxo la wala kuddu? Ñu dem bu.
Right bi la, loo foog.
Dégg nga?
Fële moom dinaa use, xam nga rek. Kuddu yooyu noonu ak fork and knife yi, waaye loxo fii moom mën naa suma rakee.
Kii nag foog ma simmi ko.
Non, mënuloo ma simmi, naa déglu lu ma la may MLK.
Ah, cum waay.
Waaye, waaw, non, bul dégg boy, bi oyofal la.
Thank you.
Man Mohamed.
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 Ñu ñëw nag fii fekk la fi. Yow koo ñëw jëli si?
Dama ànd ak suma sister mu ñëw welcome jëkkëram. So moom leen ñëw pick anyway.
Yéen nag yéen a ngi ñëw welcome nit nag. Xam naa ne yéen a ngi ko dencal loolu ak loolu. Ban tooga ngeen ko dencal right now? Ban tooga ngeen ko dencal? Xam naa mi ngi nama toogaay.
Waaw, cafa nga definitely nag. Sister bi moom def na tooga yu nekk.
Dégg nga?
So su ñëwee dafa choose rek bu mu like rek. Yeah.
Naka nga gisee this year lifin bi? Xam naa da nga daan ñëw dem ak ñëw, I know de di nga ñëw ngay welcome nit dem ak ñëw ak yooyu. Naka nga gisee airport bi this year, mooy 2020 si December bi?
Waaw, yeah, affaire yi moom léegi dafa look different because doo dee xam. Before da nga dee mun a ñëw nga dugga si biir xaar sa nit mu ñëw, waaye léegi right now soo ñëwee da nga dee mun a taxaw si mbedda bi, xam nga. So mooy loolu, waaye yeah, jafe-jafe bu mag sax, because da nga dee mun a ñëw taxaw fii hours. Mooy loolu, yaa ngi stand, doo mun a am foo toog. So loolu tamit beneen problème la. Yeah.
Kon loolu foog naa si nguur gi la wala?
Yeah, definitely.
Lan ngeen di ñaax nguur gi right now? Kon kay yéen a ngi ñëw airport all the time, dem ak ñëw bi mi ngi jafe, taxaw bi ak yooyu.
Waaw, na gaay try rek, yokk seen doole ñu liggéey rek. Yeah. Loolu laay ñaax gaay anyway.
All right, you're welcome.
What's your name?
Emmanuel.
Emmanuel.
Yeah.
Where are you coming from?
I'm coming from basically Manjai, Bakoteh.
Why are you here today?
I'm here basically to collect my dad. Yeah, he's coming back from the States.
For how long have your dad been there?
He's been there, let me say, basically it's 5 years now, but you know, he's coming back for the second time.
Oh, I know that you miss Dad so much. And I know maybe Dad also miss you guys. So I think Mom will prepare something very nice for Dad today, right?
Yeah, she prepares something good for him.
Can you please tell me?
Oh, no, no, I don't say that.
How about the food?
No, yeah, the food, he prepares something nice, you know, some snacks, stuff like that, you know.
Then I'm gonna join you guys today for tonight.
Wow, you're welcome.
Are you sure?
I'm sure.
All right, thank you.
Okay.
Bi nag?
Alassane.
Alassane, tey ñu gis la si airport bi. Luy sa ñëw bi tey si airport bi?
Non, dama ñëw fii pour pick suma brother.
Waaw, da nga ñëw fii pour pick sa brother. Sa brother bi ban country la jógee?
America la jógee.
America la jógee. Ok, so for how long la stay America?
No, actually, mu fi woon sax, ba corona bi di gën a am doole.
Ok, so gis nañ ne tamit election baa ngi ñëw te election bi sori watut. Ñu bëgg a xam rek yow kan ngay votal next year election. Mun nga ma ko wax, kenn du ko dégg.
No, actually, decide nguma. Decide nguma right now.
So, yeah, so naka nga gisee Semester Avenue bi ñëw si airport bi di welcome suñ sisters yi ak suñ brothers yi from diaspora, naka nga ko gisee Semester Avenue?
Well, it sound impressive, 'cause xam nga, am na ñoo xam ne dañ gëj a gis seen family member, relative nii, xam nga lu ma mean. It's good comme léegi-léeg nga ñëw, comme daanaka dafa, xam nga, da nga dee war contact pour wala ñu teeru sa brother or a relative. Much more am, xam nga cebe léegi si December bi nii. Yaa ngi seen fari, xam nga lu ma mean. Caploo nga ma toog nga foog ne suma ceeb bi laa ñëw jël si. Daf dee nice, xam nga. Yeah.
Okay, thank you so much. Jërëjëf. Hello.
Hello.
How are you?
I'm fine.
What is your name?
Barne Svensson.
Which country are you from?
Sweden.
Sweden.
Sweden, yes.
So why did you choose the Gambia to come for holiday?
I have a house here in Gambia. I've been here for 17 years.
Oh, you have been in the Gambia for 17 years?
Yes.
Yeah, are you married? Did you have any wife in the Gambia? Oh.
No, I have my wife in Sweden.
Oh.
But she stay there now, but she come later.
Later?
Yes.
Okay, thank you.
Thank you.
Naka nga tudd?
Man, Amadou Diallo.
Amadou, ban dëkk nga jóge?
Maa ngi jógee Germany.
Germany.
Yeah.
Naka foofu ak Gambia?
Doo ko mën a compare because here is home and seddaay bi moo ñu dawloo isi ñu fii nii.
For how long have you been there?
5 years.
5 years.
Yeah.
Depuis boo demoon ba tey ñëwuloo?
Exactly.
Yow xam naa nama nga home de.
Bu baax sax.
Lan nga gën a nama si lekka yi? Si lekka yi laa wax, si lekka yi dinaa la simi de.
Soo ma toppee na nga simi ma de.
Lan nga gën a nama?
Kanja.
Sipa.
Yeah.
Loo ko lekkee?
Loxo.
Loxo nga jël de.
Yeah.
Yow de nama nga lekka yi.
Definitely. Definitely.
Lu tax nga choose Gambia? Xam nga mënoon ngaa dem feneen ak feneen ak feneen, waaye da nga choose Gambia. Lu tax nga choose ko?
It's home.
It's home.
It's home, yeah.
I know.
Yeah.
Loolu la. Thank you.
Yeah, thank you too.
Waaw, na ngeen def?
Jaama rek, tur bi?
Ibrahima, Ibrahima Mayibu.
Ibrahima, ban dëkk nga jóge?
Maa ngi jóge ko Switzerland.
For how long have you been there?
2 months rek.
2 months.
Yeah.
Naka foofu ak fii?
Nice, nice. Sant Yàlla.
Lan nga gën a nama si lekka yi?
Waaw, nama naa njaboot gi ak mbaxali Saalum.
Déggal.
For real.
Yow, dinaa la simi.
Amul benn problème. Amul benn problème.
Léegi looy lekkee mbaxal bi?
Non, suma jabar ko tooga nag.
Loo ko lekkee, loxo la wala kuddu?
Loxo, loxo, loxo.
Déggal.
Waaw, loxo, xam nga ma faana faana moom.
Déggal.
Faana faana, faana faana, it's always faana faana.
Loolu la. Xam naa yaa ngi sonna nag, waaye mun laa bàyyi.
Waaw, noonu la, jërëjëf, kontaan naa, dégg nga.
Thank you.
Yàlla defal leen jàmm.
Yeah, thank you. Bi?
Alaaji.
Alaaji, ban dëkk nga jóge?
Maa ngi jógee Germany.
Germany. For how long?
Maa ngi fii for 5 weeks.
5 years?
5 weeks.
Weeks.
Waaw.
Naka nga gisee foofu ak fii? What's the difference?
Waaw, bari na different. Waaw.
Maa ngi ñëw nag, ma gis jànxa baa ngi sanse, mi ngi nice. Mooy sa jabar, mi ngi nice ba bëgg a dee. Xam naa yaa ngi kontaan tey.
Waaw, tey moom maa ngi kontaan, agsi naa suma dëkka, you know. Because
gënoon na nama si lekka yi?
Lekka yi, ma ne jën laa nama.
Jën?
Jën.
Sister, mbaa
Waaw, ay koŋ yeeg yooyu noonu, loolu laa nama fii.
Kon kay dina nga lekk, xam naa loxo ngay jël, yow doo laal kuddu.
Waaw, ma ne non, kuddu kay tey bokkul moom. Tey moom bokkul. Waaw, tey ñu ngi back home, you know.
Ndeysaan, waaw.
So home moom always is nice, you know.
Lan nga gënoon a nama si home bi?
Waaw, ma ne weather bi, free bu fi nekka, ute naa ñun fiñ nekka fële, xam nga. Foofu dem liggéey la, lekka, tëdda, shopping ñëw, jeex na. Lockdown mu ngi fa, xam nga, everything is closed. Curfew mu ngi am, 8 o'clock dafa la war a fekk sa biir kër.
So fii nag, you know, Gambia is always nice, you know. Waaw, dañ ko dee lifin rek, waaye soo génnee toog si àll bi, di nga xam ne Gambia is nice. Yeah. Balaa nga ko dee xam nga gëj fi. Si nga dee xam ne Gambia is nice. Ok. Xëy na demeewul noonu, waaye is nice.
Moo tax ma gis sanse bi. Waaw, thank you so much.
Maa ngi tudd Jenaba Mass.
Jenaba. Mass. Ban dëkk nga jóge?
New York.
New York.
Yeah.
For how long?
Like, more than 24 hours. Yeah.
What's the difference between foofu ak Gambia? Xam naa yaa ngi miss home, ah?
Waaw, miss naa home trop, trop, trop. Lot of different, different bi doo ko mën a wax sax. Different bi dafa rëy trop, trop. Waaye ñun tam dañu war a def dara. Parce que airport bi nu mu nekkee nii dafa xaw a embarrass trop. Definitely Gambia war naa dem next stage. Man lu ma fekkoon ne moom laa fee fekka ak borom réew mi nu moo coowoo yëpp, defar naa airport bi, liggéey naa airport bi, ma ñëw gisuma dara, man dara laa gisul. Maa ngi nag, gis nga bii nii. Dama bëgg a wax président Barrow ne time bi jot na. 2021, here we come. Moo tax ma indi lii pour wol ko ne time bu mu wonoon Yaya Jammeh, maa ngi ko won time bii nii ne 2021, inshallah, UDP Congress moo ma fi indi. Gis nga nu ma solo.
Moo tax nga yellow yellow.
Moo tax ma fly depuis New York ba fii pour UDP Congress. I am Jenaba Mass. I'm from New York. Man maay seen organizing secretary bi. Ñëw naa te Barrow dañ ko bëgg a send message boo xam ne diaspora ñu ne na paak bagaasam yi balaa mu faa fàtte warambaam yi, comme Yaya Jammeh lu ko dal bëgguñ mu dal ko. Time moo siitale. Thank you very much. I love you.
Bari maŋ lafi ka diyaamoo daŋ jaŋ, bayiri i ye katoo daŋo ke fo i futata ate dulaa ɲiŋ to, muŋ mu Gambia ti, bayiri i lafita Congress ɲiŋ witness la, bayiri bii a keta kuwo ti muŋ ye a loŋ ko a datita le. Muŋ ne gini ye i sawarindi ka bo i la saatee to ka naa fo jaŋ to, i ye yeloo ke, i ye a tandi moolu la ko i ye yeloo kanu baake le, bayiri niŋ i ko yeloo ko UDP. Muŋ ne ye i gën a sawarindi ka i bondi bankoo ɲiŋ kaŋ fo i ye naa Gambia jaŋ?
Nte niŋ ŋa feŋ feŋ soto, ŋa a bee soto Gambia jaŋ ne. I ye a loŋ niŋ i ye a je président ka a fo ko Gambia feŋ maŋ ke jaŋ, ate ye meŋ ke jaŋ 20 years ago, ate ye meŋ ke jaŋ ɲiŋ 4 years o kono, wo le tambita 20, xawma 50 years ago, biriŋ Jawara regime fo saayiŋ. Nte ŋa a miira wo kumoo ɲiŋ, nte mu wo kumoo ɲiŋ, wo mu nendiroo le ti Gambia ye. Because niŋ i ye a je ntolu be hame la ka passport o ɲini ka a soto ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ, birth certificate o ɲini, i ye i kuluu, fo i ɲaa yeleta, fo i ye a loŋ ko n se bo noo jaŋ ŋa taa duniyaa dulaa doo to. I ye feŋ feŋ soto jee, this is Gambia. This is motherland. So niŋ ŋa meŋ ye n samba naŋ wo le mu niŋ ŋa ɲiŋ président siifaa je jaŋ, ŋa keloo meŋ ke nuŋ pour ka Yaya Jammeh bondi jaŋ, a lafita wo naafoo le duŋ na. I have to buy my ticket. I bought my ticket for $1,820 because one week, I decided this trip for a week ago. Ticket is very, very expensive this time. But Gambia le jerete wo la. So n ɲanta naa la le, nte mu UDP le ti, anduŋ mu Gambian le ti, and Gambia first, after Gambia, UDP and myself, because this is our Gambia. Ntolu le ye Yaya Jammeh bondi jaŋ, ŋa dictatorship bayi, niŋ ŋa a je dictatorship ka muru naŋ kotenke. We have to wear our hat and shoes and the yellow shirt, because yellow le ye a bondi nuŋ jaŋ, wo le ye a tinna ŋa yellow samba naŋ, ɲiŋ ne n na sign o ti pour ka naa ka dictatorship ɲiŋ, n maŋ lafi a ye muru jaŋ kotenke.
Kori ali ye jikoo soto 2021 election o to?
Inshallahu Rabbi, 2021 election o, ŋa jikoo meŋ soto more than, ntolu be meŋ, ŋa meŋ wish more than wo m be wo le je la. Because Gambia bee le pareeta, anduŋ president o ye a fo le, a ko diaspora. A ye a fo le a la waramboo duŋ moo bee le ye a je Facebook. A ko diaspora ye katoo meŋ ke, wo le ye ɲiŋ faliŋo saabu. Niŋ tara nuŋ ŋa $100 le ke, now m be 1000% le lafaa la jee. Niŋ ŋa 100% le ke nuŋ pour ate fanaŋ ŋa remove jee, pour n se n faŋ soto. Anduŋ UDP mansakundaa niŋ ŋa i samba naŋ jaŋ, nte ɲiŋ airport siifaa je la jaŋ. Jaŋ be ke la ko Kigali, wa Rwanda la capital, n taata nuŋ Kigali, Kigali be ɲaameŋ, jaŋ be ke la wo le ɲaama. Inshallahu Rabbi, because Lawyer Darboe mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a wasata le, anduŋ a ye feŋo bee le soto jaŋ niŋ a bi naa mansayaa to. Niŋ m be mansa tomboŋ na next time, ali ŋa a jiibee moo miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a la background o jiibee, i si feŋ je jee i be jiki la meŋ na. But people like me, niŋ i ye n ke mansayaa to, feŋ te n buloo kono, maybe Barrow ye meŋ ke Mankamang Kunda, m be wo ɲoŋo le ke la Badibu Salikene. Thank you very much.
Thank you. Nama nga Gambia?
Not actually, I was here like 2 months ago.
Oh.
Yeah.
Naka foofu ak Gambia? Wax ma the difference.
To be honest, Gambia is the best place right now because ñu ngi am freedom, ñu ngi am liberty tam. Movement baa ngi okay, yal na gën a yokku tam. Yeah, and no place like home.
Dëgg la.
Yeah.
Lan nga gën a nama si lekka yi? Wax ma lekka yi, duma ko wax kenn nag.
Sulumbala.
Ah, yow.
Yeah, definitely.
Dégg nga ne sulumbala.
Sulumbala laa gën a nama.
Noo ko lekkee?
Loxo rek. Nii duma spoon, SPOON.
Boobu mot na spoon.
Nga dugal benn yoon rek. Exactly, yeah.
Loolu la, yaa ngi jógee foofu ñëw Gambie. Lu tax nga choose Gambie? Mënoon ngaa dem feneen, nga ne xaaral ma relax foofu, war a dellu. Lu tax nga choose Gambie?
Man Gambian laa, soo déggee Chris, you know Gambian Chris Black, and charity begins at home. Dance sa yard before you dance abroad. Actually, gis naa ne suñ brothers yaa ngi ñëw tam ak suñ sisters yi. I happen to be one of Gambia's, I'm not promoting myself, but one of Gambia's biggest promoter. So I've been staging events since my tender age in Gambia here as well in EU. So recently, I'm also Planning to bring some international artists to Gambia next year, February, that is Charlie Black. And in the December too, I'm doing Semester's Party, all white parties, and some couple of shows alongside too. So I also have my team here. You can see MLK is also here too. So
Dóoral ma a cappella yow ñu dem.
Nganda laa ci mbind mi, kilifa laa ci rap bi, mag laa si stage bi. Su ma nee cëp, ñoom GTV waaye tiit, jox ma guddu mic, ma teewal hip hop ak sumay gàngoor. Ma maa di Chris Black, fu ma romb dara du fa des, waxal ma la ak pund ak poussière. Na pund bi jóg, na pund bi jóg, na pund bi jóg, jóg. Li moo di bureem bu kee mbaam tey mu leer. Yeah, man.
Yeah, jërëjëf waay.
Big up, man. Thanks a lot.
Ok, ni ngeen ko gisee, lii lañ am nga xam ne foofu di airport bi. Comme noo leen ko gisee, nekk na lu nga xam ne dañ si dee sona torop, torop, torop. Waaye tamit foog ñu génnee lii nga xam ne mooy kontaanal suñ viewers yi, ñooñu ñi nga xam ne ñu ngi toog si diaspora wala different country, ñu ngi toog foofu di ñu seetaan wala fii sax si Gambia. Waaye nag ñu bëgg a xam lan moo nekk di xew si airport bi. Daf dee nekk nag lu métti ak lu nga xam ne tamit dañ si dee sona torop. Dangaa gis sax nga bëgg a interview nit, mu jox la hard time wala tamit mu wax la lu nga xam ne sax di la naxari, waaye xam nga rek, doo ko mën a wone, liggéey bi moo waral loolu. Moo tax nag ñu war a ñëw fii, ñu mun a waxtaan ak nit yi. Ñun nag dañ ko def rek in a nice way pour ñu wan nit yi ne lii ak lii moo nekk di xew.
Kadi a baraka baake, i ye meŋ fo wo kummaayaata baake de. But ntolu ŋa meŋ je airport jaŋ a siyaata baake le. I be lafi la ka diyaamu doolu, hadamadiŋ doolu, i te soŋ na ka i danku. A mu kuu meŋ ye a ti, bari na dookuwo lem fo n si a ke, i be tara ka bula doolu nooma, i be a fo la i ko itolu maŋ lafi ka diyaamu, i maŋ lafi ka finti camera. A mu kuwo meŋ ti a jaahaloo warata baake le, because ɲiŋ mu kuwo meŋ ti ka naa le doroŋ ka moolu welcome, ka i la ɲantoo dii i la. Duŋ m maŋ a miira a ɲanta ka ke kuwo meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka lafi ka moo interview, a maarii maŋ lafi ka diyaamu. But moo wo moo niŋ a la choice lem, ko ntolu ka a ke ɲaameŋ Gambian Talents doroŋ, every year ka naa le Banjul International Airport, ka naa na Semester welcome. Hani a tara Semester maŋ lafi ka diyaamu, bari wo te a tinna ntolu maŋ na dookuwo ke, m be na dookuwo m be wo ke la le, ntolu bee ye a je le meŋ keta airport jaŋ, poliisoolu be nuŋ diyaamu kaŋ ne ka a fo ko moolu ye camera, ŋa camera ɲiŋ off, ŋa wo bee je le, bari wo maŋ a tinna ŋa na dookuwo bula. Iya Kadi.
Bari i be wolu fanaŋ fo kaŋ ne, Semester keta moolu le ti muŋ ye a loŋ no, i ka a kata baake le. Suñ ne i ka a kata le nak, mooy tamit dañ dee try trop because ñoom ñoo nekk di run kër yu bëri. Soo demee rek ñu ne la suma doom a ngi Europe, wala suma rakk a ngi America, wala suma nit a ngi America. Nekk na lu nga xam ne ñoom ñoo nekk di run family yu bëri fii si Gambia. Moo tax nag fu ñu génn ñu celebrate gaay, ñu mun a waxtaan ak gaay, ñu xam si luñ nekk. Waaye nag suñ ñëwee Gambia foog ñu wax leen rek welcome back home. Nekk na lu nga xam ne ñeneen ñi dañ fa dee yàgg torop, i ka mee jee baake niŋ i taata. Dangaa gis ku fa nekk mi ne la 20 years maa ngi fa, comme buñ doon interview ñeneen yaa ngi dégg 5 years, yaa ngi dégg 10 years, ñeneen ñi ñu ngi wax ne sax dama nama suma family bi moo tax ma ñëw. Waaye nag dinañ leen wax jërë ngeen jëf, yéen ay jàmbaar yi. Ku bàyyi dëkkam nag war a dem dëkki jàmbur wala liggéey, kon nag yow jàmbaar nga. Kon yéen ñi ngeen xam ne yéen a ngi toog di seetaan, ay jàmbaar ngeen. Yéen nga xam ne yéen ay ñëw Gambia time to time, yéen a ngi nekk America, Europe, dëkk boo munti nekk nag, ñu naan la ne yéen ay jàmbaar ngeen. Waaye nag foo leen téye noonu la, neexut nag, waaye ku génn dëkkam wala dem dëkki jàmbur di hustle nag, ñu wax la ne rek jàmbaar nga, Mariama.
Haa, Kadi, wo mu tooɲaa baa le ti, i ye i la bankoo bula, i ye taa banku doo kaŋ, i ye i la family bula, i ye i la musoolu bula jaŋ, i ye taa banku doo kaŋ, pour ka wolu seewondi, pour ka wolu kontaanindi. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko kuu baa lem, parce que Gambia jaŋ, i bi taa suu suu kono, fo i te Semester tara wo suwo kono. So n ka a fo ko Gambia, Semester le be marariŋ Gambia la. Wo le ye a tinna ntolu Gambian Talents maŋ kuu ke doroŋ, fo n si na Semester seewondi, wo le ye a tinna n ka naa jaŋ every year ka na Semester.
Wo le ye a tinna i ye paree teŋ, i fanaŋ niŋ
mulunta. Because ŋa a loŋ ko, yeah, wo le ye a tinna ŋa a ke teŋ, ŋa a loŋ ko Semester kuwo maŋ yomba, moo bee ye a loŋ ne Semester i be moo je la, meŋ ye a loŋ ko i ka naa i keemaalu le kamma, i ka pareewolu meŋ ke jaŋ. Wo le ye a tinna nte ko tey moom Semester Avenue la, fo n si finti ali ye jaŋ, wo le ye a tinna ŋa black and white teŋ.
Wo loŋ, neexut nag, at times dangaa ñëw pour war a bégal fans yi, wala nga war a bégal viewers yi. Daf dee nekk lu nga xam ne daf ñu dee sonal torop suñ ñëwee si liggéey bi, daf dee naxari si ñun torop, waaye tamit duñ mun a toog noonu. Ñun nag dañ war a entertain, ñu war a educate, ñu war a inform public bi. Moo tax nag fuñ dem rek ñu war a génnee lan moo nekk di xew si place boobu. Waaye duñ leen emal fii, Semester Avenue la, dañoo génn celebrate képp Ku nga xam ne Semester nga, képp ku nga xam ne yaa ngi dox yëfi Semester, ñun dinañ la celebrate. Moo tax tey mu neex ma torop, ma nar a sanse nii ñëw fii war a bokk ak gaay yi nag, ma war a tiba gaay yi benn mondo bi bu soosee yi na mondo ba kiliŋo domo.
Touré Mandi Mori moy. Wo kummaayaata baake le, i ye meŋ fo wo kummaayaata baake le, because ntolu le ɲanta ka ke moolu ti mennu ye a loŋ ko m be finti la le, ŋa n na Semester tandi duniyaa moolu le ye je. Wo le ye a tinna ntolu maŋ kuu ke noo, hani a tara i ye muŋ kuu le ke, ntolu maŋ kuu ke noo, fo n si finti ŋa a tandi duniyaa la ko n ɲanta ka moolu entertain le, ŋa i educate ko i ye a fo ɲaameŋ, ka i inform. Wo le ye a tinna Gambian Talents TV daal ntolu maŋ feŋ ke ka naa airport, ka n na Semester welcome, ka n na Semester sewondi.
Bari, Faŋ Mariama, but this year, airport o faliŋ baata le.
duŋ ŋa a miira Gambia moolu ɲanta ka wo le ke.
Niŋ a naata keeɲaa la minnu ye a loŋ ko wo le moolu ti, kaatu n hakkiloo be a kaŋ, wo waatoo la moolu ka siyaa nuŋ ɲaameŋ, bii biriŋ n naata moo wo moo siyaariŋolu je. Jamaalu bi jee minnu ye a loŋ ko fanaŋ i complain ta le ko i ka kodoo le joo, danga dee fay xaalis, danga fay nga ñëw mun a jaala. Ñu bëri nag ñu ngi complain ne ñoom ay doomi Gambien lañ. Nga war a ñëw sa dëkk, war a fay xaalis, kon corruption lañ wax. Moo tax nag buñ doon waxtaan ak ñu bëri, ñu ngi wax ne ba tey corruption baa ngi Gambia bi jeexut. Nekk na lu nga xam ne sonal na lañ torop, because ñu bëri ñuñ waxtaanal ñu ngi wax yëfi fay bi ak tamit renovation bu nekk di dox si airport bi, ñu bëri a ngi wax ne ba tey mënut a jeex. Kon nag lii lañ leen amal, xam naa ba beneen yoon ñu ñëwati fii ñu mun a waxtaan ak gaay won ñiti lan moo nekk di dox. Mariama?
Haa, wo mu tooɲaa le ti kadi ko ŋa a moyi ɲaameŋ, aniŋ i ye a fo ɲaameŋ, ŋa wo je jaŋ ne.
I am here.
Ŋa wo fo.
Yéen loo leen wax xale yi?
Ñu ngi
nii. Déedéet, hijack show bi, bàyyi ma.
Waaw, dañ la bàyyi. Parce que Fatou Samba ñëw na, kii ya suñ boss nag, moom moom Semester Avenue, moo dee def loolu ak loolu.
Ñoom ñooy borom.
Déedéet, bàyyi la de, Fatou Samba, bàyyi la, bàyyi la.
Nice.
Fatou Samba, dañ bëgg a nuroo gaay yow it. Fatou Samba, naa duñ mën a
nuroo Semester yi.
Yeah, wax dëgg Yow soo Semester fan nga yow?
ne nuroo gaay.
Man Semester America.
America. Ban state nga dëkk?
Atlanta.
Atlanta. Atlanta.
Fatou Samba, Fatou Samba, bàyyi ta, yow bàyyi ma dellu Holland. Holland laa bëgg a dem.
Ban dëkk?
Fatou Samba, bu ma tooñ yow it.
Ban dëkk?
Yow tamit, xam nga Holland rek laa xam.
Xale bi xamul fenn Holland.
Foofu rek laa xam, Fatou Samba. Bàyyi di ma tooñ Holland. Tur bi rek laa xam.
Naa la kadi.
Yow Fatou Samba, tur yi rek laa xam, yaay suma Waaw.
Holland rek. Kon nag waa Holland, kadi nuyu na leen. Soo xool leen xale yi tey luñ ma def, xool leen. Xool leen suma tànka yi. Maa ngi mbooyo ponde. So guys, yéen a dee seetaan Gambian Talents TV all the time. Ñun lii lañ leen munal. It's a beautiful family. It's not all about kenn nit si institution bi. Young people are there and then ñu ngi train bu baax a baax a baax. So yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan all the time, maa leen a encourage di leen wax ne nag support leen ñu. Xool leen guddi bi fu mu nekk nii, suma time baa ngi nii, xaaral rek ma won gaay time bi. Xool leen. 10:44.
44.
10:44. Gaay yi bàyyi nañ seen lal yi, bàyyi nañ seen kër yi. Ñii ñu ngi am jëkkër, ñii ñu ngi am doom, ñu bàyyi ko fa. Man maa ngi nii sax, suma doom yi mu ngi jooy.
Dégg nga?
Suma jëkkër every minute mu call ma, "Come back home, come back home."
Cameraman bi Adama, yow naka nga gisee Semester Avenue bi ak airport bi, naka la?
Semester Avenue, xanaa coono rek.
Coono de.
Depuis ngoon lañ ñëw fii ba léegi, gis nga. Coono bi.
Waaye maa ngi doon gis nga, police bi mu ngi la doon altu de, naka la woon?
Waaw, loolu la, just xam nga.
Liggéey bi dafa jafe.
Liggéey bi Loolu la laaj.
I know. So naka nga meloon foofu? Yaa ngi noppi. Yow Adama, xam nga lu ma jaaxle? Man ñoom ñooy liggéey si caméra bi, soo leen taalalee caméra ñuy daw. Adama, yow daw si caméra te moom gis nga liggéey yu baax yoo leen dee gis, filmin yu baax yooyu moo ko dee def. Soo ko ne Adama waxal nag mu bañ. Ñoom nii lañ mel, waaye duma la wax dara, dinaa ñëw si yowati. Ñu dem si kooku suma runaway journalist yi. Nuyu naa la.
Madame Bara.
Waaw, Bara Ba. Nuyu naa la.
Fan nga jógee yow?
Man Barra laa jógee.
Ba Barra?
Waaw, ba Barra laa jógee kay ñëw.
Ana ferry bi?
Ferry maa ngi ko bàyyi foofu noonu.
Léegi jamono ji yow looy def si airport bi tey di?
Dama ñëw seet si suma gaay ñu dee def Semester Avenue bi rek. Suma daale.
Loolu la, mi ne daala mi, xam naa liggéey bi dafa jafe woon torop. Foo leen jógee ba ngeen ñëw fii?
Ñun de dañ jógee UDP Congress moo tax. Léegi buñ jógee foofu nag, ñu ne xaaral ñu ñëw ñi nga xam ne ñëw seeti ñi nga xam ne ñooy def fii nii Semester Avenue, parce que people like me, Ñu ngi doog a ñëw fii nii, mu ne xaaral ñu yundu leen rek xool.
Waaye doo leen mun a bokk ak ñun, because gis ngeen ñun dañ niroo ay semester. Man nag tey dama wax ne du ma ñibbi, foog ma dugg si Brussels bi, xaw ma Brussels.
Waaye man tamit nag tey dama sañse comme semester de, xool. Waaw. Si kaw bi si suuf.
Loolu laa gis, lii la nag behind the scene la. Déggal, uyal leen ma seen caméraman bi, behind the scene la, gis ngeen ko. Coono bi nag daf dee bëri at times, dangaa liggéey ba dee, waaye tamit ba ñu war a kontaanal suñ viewers yi rek. Xam nga yéen ñu ne toog foofu noonu bëgg a am lu baax, bëgg ñu defal leen lu baax, moo tax nag ngeen di gis ay yii, coono bi rëy na nag, waaye nii rek la, Fatou Samba.
So yow caméraman yi ñoom dañ dee daj, wax dëgg neex Yàlla.
Billaahi.
Gis ngeen yéen depuis bu dëkk bi leeree, gaa yaa ngi fi ba fu mu nekk nii gis ngeen.
Lëndëm na. Ñëpp dem nañ.
Light yi sax mi ne fa soona.
Ñëpp dem nañ.
Ñëpp dem nañ. Xale yéen rek a fi des di ut story.
Waaye
yéen di ngeen ut story bi.
Dañ bëgg a viewers yi kontaan rek, Fatou Samba. Ñu kontaan rek.
Adama, seddaay bi nga waroon a nekk sa kër la. Bokk sa kaw la.
Sangoo sa mbaaja.
Sangoo sa mbaaja.
Yeah.
Ak la naal.
Loolu la.
Tëdd nelaw.
Tëdd nelaw.
Di enjoy guddi bi.
Reer. Pël bi, yow pël bi fu nekk, ñan ñooy seen kali? Ñan ñooy kali pël yi?
Sow.
Séeréer yi.
Loolu la de.
Waaw, waaw.
Ak joolaay.
Sibi ko caali, sibi ko caali. Waaw, defoon nag ca maalo bu tàng guddi bi, loolu moo ne daxa. Mariama, loo wax yow?
Man kay waxuma dara, kontaan naa trop. And Semester Avenue bi nekk na loo xamante ne lu baax la, ñëw si airport bi di welcome suñu ay semester. Ba da ngaa gis
ne loolu baaxul dara. Da nga nekk leen fi rek nekk di welcome. Yéen kañ leen laa welcome?
Soon rek. Da ngaa gis ne yeneen semester sax duñ bugg a wax. And loolu it's very sad. Fooguma ne it's something loo xamante ne it's very bad pour ñëw welcome suñ semester, yeah. Suñ camera person yi tamit, like, ñu ngi over thank gaay because liggéey bi it's not easy.
Seen driver bi nag?
Driver bi dañ koo thanks. Moom mi ngi drive rek toog si moto bi depuis suba ba guddi. Bilaay de, ñu donate leen ñu nag, ñu mën a leen nag andil yu baax a baax a baax. Yéen xam ngeen naka la, ñu ngi struggle ba tey. Waaye liggéey bee ko laajte, kon da ngeen di donate nag, ñu def ak yéen bu baax.
Ali nga donate.
Ñu donate. Donate leen nag.
Ñëw maa koy.
Kay. Dama tudd. Wax ko si séeréer.
Hey, Layla, jila.
Fay biram bena waaga, dugu dugu waaga. Adama, wax ko si pël.
Walle mina coupon.
Pël nu bëggee xaalis. Waxuñ dara, Fatou Samba.
Gis ngeen. So, dama bëgg nit ñi ñu support Gambian Talents. Lii du by force, waaye lii ab, you know, appeal la. You know, dama dee xam ne ñu bari ñu dee nekk si diaspora dañ dee wéet. Ñoom Saramanka, ñoom Seni Jabi, you know, ñoom Uncle Banka Mane, ñoom Uncle Tijan Masane Cissé, you know, a lot of folks dañ dee over, over, over sona. You know, xam neen hours yi ngeen dee liggéey daf dee métti, moo tax soo leen ñëwee fii ñu welcome leen. Kon support leen Gambian Talents TV. Dégg neen nag yu ees ñu ngi xew fii si biir airport bi. The last time Mariama ñëw neen fi.
Yes.
Gis neen benn jigéen mu ngi génn di waayal, ñeena yu bari ñu ngi wax ne fu ndee scanner seen bagage yi nga xam ne moom lañ dee indi screening bi, maanaam loolu nekkul di dem ak yooyu. Dëgg la na du dëgg, we must find out and we will find out. Ba soo leen bëggee mu yomba, support leen ñu. Nu mu ko dee waxee si soose?
Diima do.
Almal diima.
Almal Kon léegi show bi jeex na na jeexul?
diima. Jeex na tàkk.
Lu des?
Fooguma dara des na.
Tey maa ngi mel ni Paako.
Fatou Samba, lii la liggéey ba ko laajte.
Tey Paako Tey yéen mu ne wane sama daal, xoolal Adama Sow bu bon mi di wane sama daal yu bon.
pour viewers yi kontaan rek.
Tey daal nii laa ñëwee, bi la dama sona.
Pour viewers yi kontaan rek.
Very, very tired. So guys, it's a bye bye. Ñu ngi dem, waaye yéen ñu ngi si
Bye bye. Yaa ngi maa téye, yow la Fatou Samba.
Ango, Moro.
Bari bii be maadiyaariŋ baake le.
Konkoto murukoto le, konkoto kuto koto puru koto boy.
Mu tooɲaa ti, Mandinkoolu ko, sila kotoo wo le ka taa saatee kotoo to.
Prince Kuyateh le Mamanta Naŋ Entertainment. Wo le be bembaa ke la Semega Jaane Hall, i ka a fo meŋ Kora Award. A te ke la problème ti. N be korontoroo kaŋ ne ko, Ala kana n faa janniŋ wo.
I ye ɲiŋ kora bembaa miŋ je, a kana ke Gambia jaŋ. Saatoo daa wo daa i taata jee, n ka a moyi le i ka a fo Kora Award.
A maakaŋo maŋ tenkuŋ noo bankoo kaŋ. I ko bankoo ɲaatonkoo miŋ keta Adama Barrow ti, a niŋ a la nomoɲoo First Lady I ye ɲiŋ beŋ kerekere sika, i ye a dii itelu la le ka ke ɲaatonkoo ti.
Fatoumata Bah Barrow.
Amadou Kora wo fanaŋ be jee le beŋo to. Ajaratu Fatou Sonko Bakaw.
Kora Mansa.
Niŋ i ye a je i be kumboo la tumbuŋ kotoo to, i si a loŋ ko dali koloŋo le wo saabu. Kora maŋ ke bii feŋ ti.
A baraka.
Haa.
N ko i be tara la beŋo to.
N be jee ko duura, nte mu beŋ mele ne ti.
Gambian Talents Promotion, the Gambia's first non-profit online public broadcasting network and home of culture and entertainment. At GTP, we bring you the best of Gambian creativity right to your doorsteps. Sell your products and services to millions of Gambians and friends of the Gambia via our online radio, TV, and newspaper. Advertise your business and watch your clientele grow like never before. Our content from the Gambia gets the diaspora hooked up to our screen, whilst those in Gambia love what we bring for them from afar. This gives us a unique edge and separates us from the rest. If you want to be heard or seen by the world, contact GTP. We tap, nurture, and promote Gambian talents and businesses. Think promotion, think GTP. For all your event coverages, religious gathering, naming ceremonies, weddings, documentaries, music videos, TV and radio commercial, and more. We also do design and print jobs of all types, logos, business cards, brochures, flyers, T-shirts, coffee mugs, banners, billboards, catalogs, and magazines. We also do lamination and projector rentals. We are the first Gambian non-profit online public broadcasting network with over 300,000 active followers across all social media. Contact GTP on 750 3654, 750 3654, or 794 9214, 794 9214, 404 593 6215, or email us at gambiantalents@gmail.com. GTP, the people's power. Power.